Lac de Guiers 2 ngoog.
Maa lay ziar.
Mais Lac, ziar naa la.
Naka mu nag grande?
Mais Lac, est-ce que yow doo tax gars yi delloo avance?
Naka mu
Lac de Guiers, ma ne li nga sol, est-ce que du tax gars yi delloo avance bi?
Nañ delloo.
Nañu delloo.
Nañu delloo.
Mais loolu du baax si yow, mon frère.
Ah waaw.
Waaw.
Lii de.
Mais Lac, question bi ñëpp di laaj, ndax da ngaa jël avance Reug Reug te kenn yëgu ko?
Dégguma.
Ndax da nga jël avance Reug Reug te kenn yëgu ko?
Reug Reug sama rakk lay dajal. Sa Thiès lay dajal.
C'est ça, waaw.
Waaw. Yàlla na Sa Thiès am ndam lu rëy ci barke Seydina Muhammad. Loolu moo ñu ñor.
Makan Mbengue la la jox avance wala jox la avance?
Mais yow dégg naa nee nga combat royal rek mooy tax nga tooy.
Makan Mbengue la la jox avance wala jox la avance?
Non, Makan Mbengue yow ma sax ba may wax waxu Reug Reug. Yow ma sax.
Déedéet kay, dégg ngeen lu Lac 2 wax. Lac 2 ngoog. Nee na kenn yabu ko ba koy wax waxu Reug Reug.
Dañoo tolloo.
Gis li nga xamante mooy protestant bi wadd, ah, amul loo xamante ni daan nga ne ko doo daan amul loolu.
Maa leen sama combat bi muy métti. Bu méttee ci entraînement, boo ñëwee fii bu méttee sa dëkk ba dëkk. Lamb moo mel noonu. Boo ñëwee da ngay boo pare pare. Li tubaab di wax, faut pas être un tricheur. Un tricheur. Lépp looy def, wala wóor na booy dem ci entraînement, na nga pare psychologiquement. Moo tax bu may nekk ak ñoom ci géej, damay teg lu métti, parce que bëgguma ñëw ñu wane ci cuur, sama gàcce lay doon. Ñoom ñu seen bopp bu buggee fi mu wane moo tax ñoom seen bopp ñu ko buñ duggee rek ñu wane fi nga xamante ne tey bu ñu simmee ko, bu ñu paree, képp ku ñu duggee dañu xam ne ñii pare na.
Ginnaaw loolu, Lac de Guiers numéro 2 génération 2004, 2005, 2006, VIP sax fii doo ko def fii toog am nañu combat génération 2004, 2005, 2006, même Lac de Guiers numéro 2 moo ci amagul combat ci VIP. Lan la ci kaw Lac de Guiers?
Ñoo waroon bëre ak man, daf leen jaral ñu dem jëli keneen koo xamante ne dañu dajeeg Lac de Guiers 2. Bëre Lac de Guiers 2 moo yombul.
Mais ñooñu ñooy ñan?
Mooy tapet yi, tapet yi nga xam tapet yi nga xamante ne ci làmb yi ñëpp xam nañ ñi nga xam ne dañoo war a bëre ak man, bëre wu ñoom xam nañ seen bopp.
Tapet yi ñooy ñan? Xanaa
Am nañ tur, mais su ma tuddee seen tur dañu am leen neex. Lac de Guiers tudd na sama tur, dañu am leen neex, man bëgguma loolu. Mais ñoom xam nañ seen bopp. Léegi nag lenn moo ma def fu mu ne nii sama àdduna muy combat royal. Loolu moo ma tere nelaw.
Lan moo la koy may combat royal?
Xanaa Modou nangu bëre man.
Modou Lo nga visé fi mu toll.
Ah, parce que moo yor li ñu bëgg. Ah, wala moom yoru ko.
Moo ko yor te dañu gis bëri ngeen deux fois.
Muy roi des arènes. Waaw.
Amoo ci moom ndam.
Waaw. Moom ci man
Lan moo tax troisième fois nga visé Modou Lo?
maa ko ma seen ñaata yoon lañ bëri?
Ñetti yoon.
Ah, mu gagné benn, ma gagné benn. Ñu match nul benn. Modou Lo match nul benn, mu gagné ma benn par point. Kon des na troisième bi ma sax.
Yaa fi sës mooy tax falu daal, moom nga ko bëgg a dégg.
Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Mu dajeeg ñun ñu falu.
Beneen bi ñu ngi jëm ci Papa Sow Siteu. Bëri nga ak Papa Sow waaye Siteu laalewu la. Ban analyse nga defal ci combat boobu nga xamante ni le 6 novembre bii la ci xeex bi ak bëre bi daanaka ak kenn kan la ci arrangé boo ko doon jox ko jox?
Waaw, combat bu neex la. Combat bu neex la. Xam nga man waxoon naa ko fan yële nee naa ma dama dañ kumpa. Dama dañ kumpa. Dañ kumpa bi moom mooy lan? Man bëgguma combat boo xamante ne day am coow ba pare ñëw ba ci biir géew bi am kenn laalewul. Man loolu moom ma xaw a maanaam ump. Ba tax na jàmm ku wax Siteu amul combat dañ lay nax. Ku wax Papa Sow amoo combat dañ lay nax. Ñoom ñaar ñëpp am combat. Mais Siteu bu mu ne Papa Sow mag la, dama ko fi ñëw jële ci facile. Ndax bëri dese na ay ngaluñu. Yaa ngi dégg? Papa Sow de bu mu ne Siteu xalal dama koy ñëw jaana maa ko dàq bëri. Siteu ku mën a bëri ndaanaan la. Lu leer laa la wax de. Ku ci rep nag boo xoolee une deux troisième bi ñëw daw wàcc am na ci biir. Xaañ droite am na ci biir mu ne dett toog. Wasalaam.
Maa lay jaajëfal laaj.
Jaajëf.
Mais Lac, nee nga combat royal nga bëgg. Te Ama Baldé ak Modou Lo war nañu bëre fin juillet, combat royal. Le vainqueur nga bëgg. Tey bu vainqueur bi nekkoon Ama Baldé, est-ce que kon di nga bëre ak moom?
Ci combat ban? Ma ku ci yor roi des arènes moo ma tere nelaw.
Ki ko yor.
Ku ko ci yor moo ma tere nelaw.
Ku ko si yor da nga koy jël.
Ku ko ci yor moo ma tere nelaw.
Ah.
Ku ko ci.
Ci yor rek moo ma tere nelaw.
Wala tere nelaw.
Maanaam yow ku yor roi rek moom ngay bëgg di bëre.
Kon bu boo Waaw, moo tax.
Non, question kii laay wuyoo. Yow ñëwaguma ci yow. Xaar waaw.
Moo tax ma ne kon écarté woo Ama Baldé.
Ah,
Kon écarté woo Ama Baldé.
ndax écart ma Ama Baldé.
Waaw.
Ñun dañoo am kilifa.
Waaw.
Kilifa Jules suñu kilifa la.
Waaw. Waaw.
Moom bu demee ba ne d'accord na.
Waaw.
Na jàpp ne à tout moment pare naa.
Waaw. Moom bu paree rek pare nga.
Jules heure bu pare rek pare naa. Jules rek moo yor caabi bi.
Ah.
Moo yor caabi. Mais man Ama pare naa pour bëre ak moom.
Moo yor caabi. Yow Ama.
Mais Jules moom mooy buntu bi.
Dëgg la.
Bu Jules ne pare naa, jàppal na man pare naa.
La la la.
Xanaa Jules ne pare wu ma.
Waaw.
En tant que Jules ne pare wu ma parce que ma am kilifa.
Waaw. Waaw.
Jules suñu kilifa la.
Waaw.
Moom bu ne pare wu ma, man pare wu ma.
Waaw. Dëgg la.
Jules bu ne bëreewu ñoo ak yow, bëreewu ma ak moom.
Ah. Dëgg la.
Mais Ama lay tontu, moom bu ne pare na pour bëre man pare naa pour bëre ak moom.
Dëgg la.
Un point un trait.
Mais Lac 2, Balla Gaye 2 jëm combat ak Boy Niang 2, combat boobu ma nan nga si nar a jàppale Balla Gaye 2?
Ci lépp.
Si lépp.
Loolu boo ko taxaw di ko wax sax day mel ni nan laa ko mën a expliquer comme si que ne maanaam nga ne géej gi amul jën,
Waaw. Ah. Waaw.
dañ ciy takk rib.
Kon combat boobu dañ si takk rib, dañ si niin bat.
Waaw, mais sama combat Boy Niang nu mu demee ak Boy Niang, xanaa gisuloo Balla Gaye jàpp na wala jàpp ci?
Sa combat la. Ah. Gis naa Balla bu baax a baax.
Dañuy delloo bu mu jëm boy dama koy fay borom rek, loolu kese la.
La la la.
Daf maa lebaloon, dama koy delloo fayam.
Ah. Da nga koy fay bor. Combat bi lu mu la jaral?
Lam ma lebaloon ci combat boobu, loolu laa koy fay rek.
Ah. Lu mu la jaral combat boobu?
Ci bu ko neexee.
Si bu ko neexee.
Waaw,
Bu neexee kan Balla?
bu ko neexee bu ko naqaree yëpp dama koy fay borom.
Ah. Da nga koy fay borom. Jërëjëf Lac.
Kontaan naa ci yéen di bëgge.
Kontaan nañ si yow. Merci. Ñaabu Ndaw ngoog. Ñaabu Ndaw ngoog. Ndaw ngoog. Ñaabu Ndaw ngoog. Ñaabu Ndaw ngoog. Eh, Alioune Seye dugg na ci biir. Eh, gaay dugg nañ si nag. Gaay dugg nañ si. Gaay dugg nañ si. Eh. Am na lu mu koy téye. Am na lu mu koy téye. Am na lu mu ko téye de. Alioune Seye lan la ko téye? Ñaabu Ndaw ngoog. Alioune Seye noo andee sa mbër tey?
Waa jàmm ak salaam rek, préparé rek, préparé fépp rek.
Ah.
Dinaa suñu borom defal ko ndam lu sedd guy ak Seydina Mohamed.
Dëgg la. Na nga andee sa mbër tey?
Ay waxandee ko woon.
Ah.
Ay cuune waruñu ko de.
Ah.
Lu leer lay def ci kàttanu Yàlla.
Lu leer.
Voilà.
Jërëjëf. Ah. Lac 2 ba léegi mu ngi wax ak presse bi ak a baax. Lac de Guiers 2 yaa baax. Yow da ngay wax ak presse bi.
Ah
Yow doo tànkam lu presse.
ah,
Ma ne yow da ngaa baax, doo tànkam lu presse.
non, du loolu kenn xam presse ñu lañ fi nekkal, tam ñoom lañ fi nekkal.
Jërëjëf. Ñu ngi la koy sante di la ko gërëmee. Dëgg la. Dëgg la.
Wallaay kenn warul tënk xam lu presse.
Dëgg la.
Bu ñu yeggee fu sori presse moo tax.
Waaw, dëgg la. Jërëjëf.
Bu ñu yeggee fu sori presse moo tax.
Jërëjëf. Liiro ngoog. Liiro ngoog. Mais liiru. Liiru nuyu naa la.
Waaw, tubaarkàlla.
Liiru noo andee Niang bu Ndaw tey?
Mu dar rek te tey.
Victoire rek.
Naanaan la.
Aha.
Ko ñaanal Yàlla lafal ko cat.
Ah.
Ndax xale la. Xale la te tubaarkàlla mi ngi si yoon. Yàlla ko Yàlla suturaal may ko ndam lu sedd loolu rek la koy ñaanal.
Mooy yaakaaru Géejawaay.
Waaw, si la bokk.
Ci la bokk.
Ci yaakaaru Géejawaay si la bokk. Incha Allah rabbi.
Dëgg la.
Ndax tubaarkàlla macha Allah Géejawaay ragal dëkk fa.
Na nga gisee état de forme am, état de forme bi?
Tàppet dëkk ah non, état bi nice na.
Waaw, dëgg la.
État bi baax na.
Dëgg la.
Tubaarkàlla ñoo ngi koy ñaan Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Ak suñu booy bi di bëri suñu doom muy Sa Jaxaay. Yàlla may ko ndam incha Allah rabbi. Yàlla na Yàlla suturaal. Yàlla na Yàlla suturaal. Xale la.
Xale la.
Xale la.
Ah.
C'est trop jeune.
Kañ ngay def sa jubilé yow? Kañ ngay def sa jubilé?
Non, man ba sibile gu ma.
Ah, jubilé ko.
Damay takkaat ngemb li ba noppi.
Ah.
Waaw, dese na ma benn combat wala ñaar.
Dese na la benn wala ñaar.
Voilà. Ndax daa am ñoo xam dama am lu ñu war a leeral.
Jërëjëf. Ah.
Waaw.
D'accord. Eh, Niang bu Ndaw ngoog.
Xam nga ni sama sibile benn affaire la.
Sa jubilé nan la war a mel?
Non, benn affaire la.
Koo koy tuddee?
Monument Guédiawaye.
Koo koy tuddee?
Magu Guédiawaye.
Monument Guédiawaye.
Ban àgg ci après.
Doomu ndey Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers 2 ak Abdou Diouf ak Boy Sey ak Alioune Seye 2.
Ah, waxal la ca kaw. Ah ah, ak ñoom guy gi. Ñaabu ndaw Aliou Seye Yàlla na Yàlla suturaal.
Allahu akbar. Malick Gakou génn.
Ay Guédiawaye. Su booba ñëppay génn Aliou Sall.
Ahmed Aïdara génn. Thiaw génn. Ah.
Ah, Diaw Diaw.
Ndeysaan.
Lat Diop.
Ndeysaan.
Nene Tall.
Ah.
Ñoom Bouta.
Ah.
Ñoom Baydi Ba.
Wallaay.
Ñoo ñëppay génn su boobaa. Kenn ñoom Moussa Fall.
Wallaay. Ah.
Ah, Ñoom Anaw Ndiaye, kenn du des su boobaa.
Presse bi yëpp génn.
Ñëpp presse bi.
Presse bi sax lay génn.
May xat presse bi.
Yow yaay nitu presse.
May xat presse bi, loolu la Yàlla def.
Loolu la Yàlla dogal.
Mama Fall douane ñëpp ay génn su boobaa.
Ndeysaan.
Loolu yëpp ñëpp ay génn.
Xaadim Ndiaye moom moo fi nekk.
Saytaane la, caaro la dëkk.
Dëgg la. Eh waay, waaw, mais jubilé bi 2020.
Day bañantu, day bañantu, day bañantu, xale la, day bañantu.
Day bañantu.
Day bañantu.
Jubilé bi.
Day door.
Eh, jubilé bi 2022 la wala 2023? Eh waay, Ñaabu Ndaw génn na, Ñaabu Ndaw génn na, Ñaabu Ndaw génn na, Ñaabu Ndaw génn na, waa Ñaabu Ndaw génn na, waa Ñaabu Ndaw génn na, Ñaabu Ndaw ñëwal, ñëwal, waaw. Waaw, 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 raw, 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 jërëjëf, jërëjëf Lamine Faye.